ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba, 10 fan ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru mai ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Boroom dafa def tuyaaba june mu fay ko 10 yoon. Tuyaabay weer 10 weer lay doon. Woor 6 fan ginnaaw weeru kori mooy mottali at mi. Xadis bi An-Nisaa'i moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: jaala allahu alxasanata bi asri amsaaliha, fa shahrun bi asrati ashhur, wa siyaamu sittata ayaamin ba'da alfitri tamaamu sana. Rawaahu Nisaa'i.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد سلام.